ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu koy tàmm, di leen nuyoo rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi rek mooy actualité ak lépp lu nga xamante ne bi rek moom bokk ci làmb. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, avant, pendant, après, dañ koy topp jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne ci ETDR Média. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko am saa su ne comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag seet si waat nañ keneen ku nga xamante ne bii biñ fi gëjee yàggul, muy sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Ku ko wax wax ko digganteem ak ñaan, ku wax tamit wax digganteem ak ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo. Ginnaaw avant, pendant, gis nga kàddu yi nga xam ne xewoon na fi yëpp ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Ñëwaat nañ nag après fas yéene waxtaan ak sëñ bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Habib, sëñ Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéen a ñuy bàyyi xel fu waay mën a toll ak koo mën a doon, jàppal na jox naa la suma loxo xol, di la nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, làmboo jàmm, xéwal, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ci ànd nag sunu soppe, sunu xarit Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di la jox sa ci rek sa wàccuwaay ak mboolem ku ñuy bàyyi xel, insha Allah.
Am na solo, nuyoo bi jaar na yoon, mais fi may njëkkee tuuti rek mooy que tey bu ñu nee sëñ Cissé rek teg ci sëñ Babacar. Sëñ Cissé, sëñ Babacar lu mu la defal?
Lim ma defal, buñ ko doon wax duñ émission bi duñ fi jóg. Sëriñ Babacar fexe na ma gën ku ma waratoon a gën. Sëriñ Babacar fexe na ma man ku ma waratoon a man. Sëriñ Babacar fexe na ba ma feeñ ci samay biiri nawle, fexe na ba lu ma dugg Yàlla def ca barke. Sëriñ Babacar lim ma defal buñ ko doon wax duñ fi jóg, te li nga bëgg nu waxtaanee duñ ko waxtaanee. Waaye Sëriñ Babacar daal dimbale na ma ba ma man ku ma warutoon a man. Sëriñ Babacar dimbale na ma ba ma gën ku ma warutoon a gën. Sëriñ Babacar fexe na ba réew mi ñëpp sopp ma, ñëpp bëgg ma. Loolu ci barkeem laa ko amee, moom Seexul Xalifa Sëriñ Babacar Sy.
Borom bonekaare.
Seexul Xalifa borom bonekaare bi, bàyyi Sëriñ Mansour, moo tax daal réew mi nit ñi bëgg ma, moo tax nit ñi sopp ma, moo tax nit ñi wóolu ma, moo tax nit ñi yaakaar ma. Ci barkeem nag laa amee lépp, ci barkeem laa manee lépp, ci barkeem laa doonee li ma doon. Kon dañuy ñaan Yàlla na nu Yàlla taaf ci barkeem, yokku leeram, taaf ñu ci barkeem ci darajey Sëriñ Babacar Sy.
Am na solo, radiyallahu anhu, borom bonekaare bi. Di ko dolluwaat, di ko ñaanalal rek Yàlla tasuñ ci barkeem. Mais tey ku wax sëñ Cissé, wax si wàllum ñaan, sa diggante ak ñaan lan la, kañ la la dikkee, loolu doon na la wala?
Waaw, ñaan, Sëriñ Cissé dafa dund ci juddu ci askan woo xam ne ñaan rek laa xam ne bu ma defoon lenn lu dul ñaan Yàlla, danaa war sama baay, danaa war sama yaay. Ndax bu fekkee ne tur wi nga xam ne moom la ma sama waajur wu góor tuddee, buñ ko doon xisaab di ko xool wala tafsir di ko wax, mooy ki nga xam ne daa war di xettali, ki war di dimbali. Bu dee ci wàllu baay, ci deret ji ma bokk di ahlu Ciise, ku ne xam ne ne alxuraan seen yëf la, ñaan Yàlla seen yëf la. Kon lii ñu nekk donn nanu ñaan, waaye ba ñu donnoo ba pare nag danoo dem jàngi xam-xam ngir man di ci dimbale jaami Yàlla yi. Loola Yàlla dogal na ko ci ji jëmmu jiitoog di Sëriñ Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. Jàng nanu ñaan, donn nanu ñaan, ba Yàlla defal ni ci sutura sum ñu ci defal, ba lépp luñ ci man ñu man ko ci. Kon lii dafa doon loo xam ne dono la, waaye jàng nanu ci wàllu wépp nag. Wàllu wépp Yàlla def na ne ba peeg nañ ko, Yàlla ñu ciy defal sutura, sëñ Maam Thierno.
Mais tey am na ñu nga xam te ne gëmuñu ni ñaan am na.
Ñaan ku ne amul it, kooko moom bul fa ne di weeranteeg moom. Xelama toll foofa mu wax foofa. Nit nag boo ne ko weer waa ngi nii, mu ne gisuma ko it, mënoo ci dara. Kon li mën a xew mooy ne ak li nga xam ne dogali Yàlla yi Yàlla dogal na ko, mooy ne ñaan dippi maam yi ba fi ma lay waxe yow nii, ñaana fi ne.
Te ab jullit kuy wootee jullit ak ku dul woote woo jullit ak soxla boo mën a am, ñaan nga ci mën a def. Ku ne la ñaan amul, Maam Cerno, bul fa sonn. Boo amee looy doxi, waaxul ba ko fa. Xam ne moom foofu la xelam toll. Nit nag fu xelam yeggagul pour nga bëgg ko fa tollale day metti. Waaye ki nga ne ñaan am na, mu ne la amut. Maam Thierno, boo amee looy defi, bu dee dafa am koo war a def, koo war a jëli ci benn interview, émission, demal jëli ko te xam ne kooko foofa la toll. Waaye ñaan moom li wétte wóor, ñaan a ngi ci réew mi te du fi mën a jóg, du fi mos a jóg. Damay wax ne lépp lu fi waaye bëgg te muy jàmm, jarul ngay génn réew mi. Boo ko soxlaa am ko ci façon bu mën a doon nag, Yàlla defal la ko. Waaye ñaan am na te ñaan gu wér a ngi fi, baatin piir lu wér a ngi ci réew mi di Sénégal. Waaw.
Am na solo. Dañuy ñëw dox dugg ci li nga xam te ne mooy ci làmb ji. Tey ku wax làmb wax sa diggante ak Modou Lo. Tey sa diggante ak Modou Lo, foo ko mosaan dégg mu wax sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Yow tamit la même chose. Mais dafa jóge ci ñaari combat yu amoon solo ci importance ci carrière am. Bi mu romb muy digganteem ak Ama Baldé. Teguñu ci weer ngeen ñëwaat war a jël ki nga xam te mooy Boy Niang, préparé ak moom. Avant dégg nañ kàddu yi nga xam te wax nga ko. Pendant la même chose. Après nag ñu fas yéene ñëw. Gëm-gëm bi nga amoon ci diggante Modou Lo ak Boy Niang bi ngeen koy préparé, lan la?
Waaw, du lenn. Modou sunu xarit la, sunu soppe la, sunu wëllëre la. Yàlla boole nu bokkoon dëkk Parcelle. Bi ñu dëkk Parcelle it, maa ngi dëkk 17, mu ngi dëkk 10, talee dox sunu diggante, marché ñu séparé. Fa tabaarakallaahu, kóllëre googu Yàlla doxal ko muy rafet ba bis Yàlla tey jii. Waaye sëriñ bi, Maam Thierno, dama lay wax ne Yàlla bu fekkee ne dafa am looy laaj Yàlla, sa xel di ci sikki sàkk, bul ko ko laaj. Man sëriñ Cissé mu sëñ Babacar nag, damay wax ne lépp lu may dugg, bu ma ko gëmul rek damay daal di effacé wu. Yàlla mi dara tëwu nag, man lu may dugg lu ne danaa ko gëm, danaa ko fonk, danaa xam li may dugg mooy lan. Yàlla defi nag man samay wax dafa mën a rëy, mën a diis, waaye nag lu ma gëm lay wax, du ma wax lu ma gëmut. Te li may wax it, ni ma koy waxee noonu lay àndee pratiquer ci lu mën a doon, ñu gëm ko, dox ca, wax ca, ñaan ca ba Yàlla defal ñi liñ bëgg. Lii mooy mbiru Serigne Cissé. Waaye Serigne Cissé daal, loo mën a dégg Maam Thierno mu wax ko, jàppal ne loola lu mu gëm la de. Jàppal ne loo dégg Serigne Cissé ŋaan ko wax ko ne lii daal Serigne Modou Lo mii daal mbiram yi mu dugg, maa ngi ci ñaan Yàlla, ñaan googu may ñaan lu ma gëm la. Ndax damay wax ne lii ma bëgg kenn doyul ma ci, Yàllaa ma ci doy. Loolu ku mii ne déglu Serigne Cissé dégg ko ci. Du ma jiital kenn bàyyi Yàlla. Yàlla lay jiital, moom mi borom lépp. Na ko lii nag ma bëgg, yow rek ma ci doy, keneen doyul ma ci. Kon Yàlla, li ma bëgg defal ma ko, te du ma ci sikki sàkk. Sama ñaan man du ma ci sikki sàkk, ndax bu ma ci bëggee sikki sàkk rek day mel ni kon sama ngëm ci borom bi dafa des. Moo tax toujours damay wax ne man bu ma bindee plainte ba déposé ko jox ko Yàlla, sama xel day daal di dal, damay daal di wéeru. Waaw, man noonu laa mel. Li Seydi Hadj Malick wax naa wa man daxa bi si xalal yaqiin, man damay am yaqiin ne li may laaj Yàlla, Yàlla jox na ma ko. Man noonu laa mel. Du ma waxantu, du ma defantu. Lu ma dugg lu ne dugg naa ca, bu ma génnee nag génn naa ca. Loolu la Yàlla dogal ci sama jëmm. Du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, waaye lépp lu ma ca nekk rek jàppal ne maa nga ca loola. Bu ma ca paree nag maa nga ca leneen.
Mais tey combat bi ndax naqare woon na préparé par rapport ak adversaire bi ngeen amoon muy Boy Niang?
Yombul, ndax ñun dañu am sunu combat ak Ama Baldé la 5, ñu nekk ci di programmer Ama Baldé ngir nuñ ko mën a daanee. Boy Niang ci sunu kaw, topp sunu ginnaaw di def ay programme am, di préparer. Avant ñuy commencé, Boy Niang daw na lu bari, ñun commencé gunu. Suma micro mosaana tiim, ñu ne ma combat bi, dama naan leen talaguma ko, damay dem ba mu gën a jege ma sug a jóg. Yàlla mi dara tëwut, mën a dooleel jaam, mën a kartanal jaam. Combat bi yombuloon te am na fu mu nu tolloon. Waxtaan wax dëgg, Yàlla mi dara tëwut nag, bi nu déparé Yàlla kàttanal nu ba may ñu ndam ci kaw Boy Niang ci wàll wi nga xam ne Serigne Cissé yi mu ngi ko doon seere ak ñam ci ànd ak ñëpp. Ndax li may faral di wax, ñaan Yàlla équipe laa ci yor boo xam ne fa tabarakallahu, bu nu déparé ba dugg ci mbir, mbir ma ñor nu, buñ ca duggee Yàlla suturaal nu fa tabarakallahu. Biñ ci duggee nag, làmbu am na ay mbir, am na ay mbir, am na ay yoon wu baax, am na teggi fa tabarakallahu. Ñuy def noonu di wërante, di wërante ba Modou daan Boy Niang fa tabarakallahu ci anam bi mu ko daanee.
Waaw, loolu moom def nañ ko.
Mais ndax tey xaw na jafe ngeen tëdd ba guddi, comme ni ngay wax ñi nga àndal ci liggéey bi, ngeen di tëdd ba guddi am lu ñu leen di wan ni kat combat bi tey xaw na diis wala xaw na jafe li ngeen ut?
Day am, da ngay xool combat xam ne tey jii Boy Niang moo gën a jekk, waaye ci biir jekk gi Yàlla da lay xamal ne tegtal yii boo ko defee Boy Niang mën na réer, buy ñëw mën na indi 100 gàllaaj, waaye gàllaaj yi du fonctionner. Loolu la ñuy wax tojal. Butéel yi di bari bari, waaye li muy bari njëriñ yi du bari. Loola nag xam nga nit ki boo ko bëggee tojal ci sarax ngay jaar ngir tojal ko. Sarax miftaaxu la, caabi la, day ubbi. Nit ki pour nga gàccal ko, fexeel rek ba xam saraxam. Boo xasee xam saraxam, pour nga am ndam ci kanamam day yomb. Boo xamul nag lan la tabi xam laaj pour nga gàccal ko du gaaw. Waaye nit ki rek boo xamee lan mu la tabi xam nangu ak lan la bañ, ki rek boo ko xamee Yàlla defal la ci sutura ba li nga bëgg Yàlla def ko. Yàlla mi dara taxul nag ñu dimbale ñu, ndax ñun ay boromi xam-xam lañu, ñaareel ba it ñu juddu ci xam-xam. Fa tabaarakallaahu toppee ko noona, toppee ko noona ba Yàlla dimbale ñu ba le 1er janvier ku ne xam ne ne làmbu nañ nag.
Yow nga ñëw ci cumukaay bi. Sëñ Mor ñëw.
Déet, man ñëwuma, man dama yeble ba ci dernier moment laa soog a ñëw. Bi ñu jullee timis ba pare laay soog a ñëw làmb ja. Bi ma ñëwee it dafa am lu ma taxoon a dugg foofa, bi ma ko defee rek laa génnaat. Waaw, doom fa toog. Dama ñëw defuma fa 5 minutes, làmb ji def ma fa 5 minutes, ma daal di génnaat ci biti.
Lu waral loolu?
Daam lu ma doon indi. Bis bee tolloon noonu, am yenn yu desoon ci ndugg mi ma ko doon indi.
Lu jëm ya.
Tabaarakallaa, waaw, am yenn yu ci desoon rek ma ko doon indi ngir liñ bëgg Yàlla defal nu ko, ndax yëfe ndam rek ma ci jigoon. Leneen lu ma ci amoon lu dul ndam du baax, ndax dama ko séqoon ak ñu doy waar. Waaye ET xaw ma ETDR Média ngeen koy wax xaw ma, ñu doy waar lañ ñoo xamante nii buñ ma daanoon dinaa génn dëkk bi.
Daa mel ni yomb ñoo jëfalanteel de.
Neexu ñoo jëflanteeg, dama leen a xam. Su may wëllëre lañ ñoo xam ne fa tabaarakallaahu danoo doy waar. Bu làmb jàllee nag samay xarit lañu. Kànji suma xarit la. Bu làmb jàllee man nag wax ci li muy bari bari ma waxee ko fii. Lépp solo gaawu kaf ak ree la. Amul lenn lu tollu sëñ Cissé fii si catuwe. Kaf la ree, kanji kanji, ciise ciise, depuis maam Yàlla ba fii may waxtaanee yow. Luñ ci fekk la. Maa ko sañ a wax, waaye moo sañ a jëlit baat yónnee ma ko wax ne sëriñ Cissé bëgg ceeb fa tabaarakallaahu. Waaye lépp kaf ak ree la. Moo doog Boy Niang xaalis ba ñoo ko def ci seeni poos. Kon lii may def naan kanji kanji yi daan naa leen, loolu fa tabaarakallaahu kaf la rek, kaf la, kaf ree.
Félicitation ngeen ci am ak di courage.
Félicitation, décourage, ndax bi ma ci kii li ma leen di wax, ñoom dañ may félicité, man ma encouragé leen. Fa tabaaraka Avant.
Da nga waxoon nag avant.
Kon fa tabaarakallaahu lii mooy mbir yi, lii mooy Sénégal. Kanji sama xarit la, Tafa Kanji sama xarit la. Seen mag laa miinante wut muy Abdou Kanji, waaye ñaari rakkam yi su may nit lañu. Xëy na nag li ñuy wax nit ku ne kala Yàlla boolee saa su amee bis da ngay bëgg mu am jàmm. Ñoom nag Boy Niang Yàllaa leen boolee moom, ñu bëggoon mu am ndam, Yàlla dogal Serigne Cissé am ndam. Kon ñu ngi leen di masawu, di leen nuyu, di leen siyaara.
Mais li ma bëgg a xam mooy ci moment bi Modou Lo daanee Boy Niang, sëñ Cissé lu mu njëkk a yëg?
Xol bu sedd, am mbégte, xam ne gañe naa, gañe wala du jàmm di. Waaye sëñ Cissé yaa gañe, ndam la. Dañuy wax ne làmb kaf ak ree la, waaye kuñ gañe nga rus. Sëñ Cissé daan nga, sama xol bi sedd. Sëñ Cissé daan nañ la, ma xam gàcce daan fu ma jëm, ndax man xajuma ci gàcc. Gàcce rek laa ragal ci àdduna. Waaw kay, moo tax ma ragal gàcce te du ma waxit wax joo xam ne ci sama cat làmmañ laa koy teg wala topp sama bakkan bi, déedéet. Lu may wax day doon lu ma gëm. Waxoon naa ko Ousseynou fii, ma ne ko sa micro bi bu la leeree ne téye gi nga ko téye gëmoo li ngay def, boo xëyee bul ci xëyaat, demal seeti leneen, jaayil tàndarma wala nga seet fa. Waaw, kon nit ki lépp loo xam ne nekk na ci na ko gëm, bu ko gëmul rek na ba. Serigne Cissé du wax lu ko nit di xeebee wala di wax buntu bu nit di jaar pour yeb ko. Yaa ngi dégg? Kon maam Thierno li mën a xew daal mooy ne bi Modou Lo daane sama xol sedd na.
Ndax kon plainte yi ma déposé woon jox ko Yàlla, Yàlla tontu na ma. Ci la ma ko doon laaj.
Te loolu amoon solo.
Te looloo ci amoon solo. Fa tabaarakallaahu.
Mais li jaaxal tamit nit ñi mooy que tey Modou ni muy ñëwee ci biir làmb léegi takkaay yi bëreetul, mais macha Allah ci la ginnaaw gi gën a weex.
Làmb du takk. Maam Thierno, damay wax ne nit ñi ñeent lañ. Maam Thierno lay dalal xelam mooy na nga ko jox saafara, na ko galaxndikoo ko, boo waree jàkkaarloo sa adversaire, fexeel buuftu ko mu jëm ca kaw. Loolu dana dalal sa xel yow maam Thierno. Keneen ki ci des, caméraman lay dalal xelam. Abibu mooy ne na nga yëkkati butéel jox ko, na ko balaa arbitre di siffler, butéel bi mooy dernier butéel, sangoo ko. Kooku loolooy dalal xelam. Kii nag xam nga luy dalal xelam? Ñu ne ko sengoor gii na nga ko jël takk ko ci seen ndigg, balaa arbitre di siffler nga dogale ko ci seen diggante, kooku loolooy dalal xelam. Waaye kii nag xam nga lan mooy dalal xelam? Moom na ñëw nga tàllal, mu tàllal loxoom, nga jàngal ko fatiha, ñetti peru salaatul fatihi, na ko li nga bëgg Yàlla def na ko. Kii li dalal xelam. Kon ñeenti nit ñi kenn ku ne am na loo ci xam ne mooy dalal sa xel. Waaye làmb du foofa. Xam nga làmb fan la? Leer na ma ne maam Thierno mii daal dafa war a dajeeg sëñ Habib caméraman. Sëñ Habib bi dóor kat loxo bi soxor lool. Mu dem ci Serigne Cissé na ko dama am adversaire, waaye ki ma war a dajeeg ñëpp nañ ne dina ma rey. Loxo bi baaxul, fu mu dóor day yàqu. Nga jéem a téye ay loxoom. Téye ga mën na doon nga dagg xaatim musalas, dagg ko. Lii bu la neexee nga def ko saafara boo xam ne danga koy teg ca taal ba muy bax. Lii bu la neexee def ko ci alaway xànjeer, teg ko ci safara si muy tàng, yaram wa di dellu di nakab. Bu la neexee nga fas ko ci biir fas gi, loxo ye na war a fonctionner du ko fonctionner ndax cër yi day dee. Bu ko defee it loolu kon téye nga ay cëram. Mu leer na la kii nag nekk na nit koo xam ne jàppkat la, fu mu la jàpp moom ci sa ngem moom làmbu ja jeexit, kooka da ngay daal di ñëwaat sëf ko, wàññi dooley loxoom ba nga xam ne dara dootu ko man. Waaye ki nga xam ne bu la jàppee mu jeex, bu la dóoree nga yàqu, est-ce que boo téyee ay loxoom dana la dóorati? Làmb lii la. Li ci ëpp ci làmb dafa bari loo xam ne folklore la, du daraay dëgg. Làmb diggante takk la ak sëf, ndax nagabal jëmmam, fexe xelam nga rocc ko ba fit wi bu mu fa ne, te loolu it mbër moom mën na ko bañ a takk. Kon làmb ji lan la? Mooy ne mbër mi dana sangu ngir lan? Ñaata doomu aadama ñoo koy tiim?
Soixante quelques personnes, 6000 personnes, bari na.
Yeneen bouteilles yi ngay sottee ko ngir lan? Takk yi nga xam ne Serigne Cissé la koy takk ngir takk yi toj fecceeku. Làmb ji ñaar yi la, waaye yeneen yi ci gis yépp ay folklore la rek. Xañ na nag dina rafetal mbër mi, dina rafetal jëmm ji, waaye boo ko seetee li ci ëpp da lay diisal, ndax léegoo-léeg nga gis mbër muñ ne tell tell, téere yi commencé dagg.
Wallaay sëriñ ba am lay.
Sëriñ ba am lay, wala mu tekki téere ya teg ca suuf, xam ne lii kat dootul ay téere, joma koy lijjanti. Kon fa tabaarakallaahu ñaan nag fi lañ ko fekk. Moodu la nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo ngir am ndam mu nga ca. Xëy na nag nit da nga daan gis muy takk, nga dem ba jamono loola gisakutu ko, waaye li nga xam ne war na ci daal pour nit ki bu ko jëfandikoo am ndam, moom mu ngi koy def. Leer na. Waaw, bismillah.
Léegi tey jóge na ci ndam li, coow li bari na nag. Modou ngi jeexal gars yi. Pikine moom macha Allah kii na ko, dëbb na ko ba mu mokkal.
Jeex na tàkk, ku fa des?
Amul ko fa des.
Génneel ma ko, yaa ma gën a miin làmb ji di maam Thierno.
Petit Lo démb nee na il faut balaa ñuy génn il faut ñu jël Pathé Baldé.
Ah waaw, Pathé de moom baax na, Pathé nit ku baax la. Pathé moom nit ku baax la, kenn mënu koo wax dara ndax réew mi ko bëgg. Te Pathé moom fa tabaarakallaahu nit ku baax la. Man damay wax ne Pathé combat bu mu am bu jeexee, bu daanee nañ ko tëggal, bu daanoo nañ ko tëggal, ndax bokk na ci kii li nga xam ne day soulager doomu aadama yi, di dindi stress doomu aadama yi, te ku nit ñi bëgg kenn waru ko ba mu wéet. Kon ta Pathé nañ koy tëggal combat saa su ne, comme bu bëgg bëree Modou it nañ leen boole rek ñu bëree, loolu dara yàqul ko.
Mais Modou fan la jëm ginnaaw jóge na ci ndam li nag, coow li bari na de.
Waaw, Modou nag fi mu toll bëreewut, bëreeagut, bëreeagut. Modou dafa sonn, ñun ñuy ànd ak moom danoo sonn. Dafa metti, làmb ji dafa metti, dañoo bàyyeekoo ci ñaari combat yoo xam ne dafa metti. Modou na dallu ji, ñii ànd ak moom dallu ji ba mu pare nag ku ñeme jël ko.
Ku ñeme jël ko.
Ñu ngi coow ñetti nit ñu nga xam te bi kat ñu ne seen diggante ak Modou lu jaadu la. Reug Reug, Siteu, Tapha Tine, ñu ne boobu moom bu ko jëloo moom da koo ragal.
Ñett. Modou daal ku ko xelam may na ko sonk. Kum jël baax na. Man awma ku may choisir. Modou kum jël baax na. Bu ko jëlee daal naa yëg ne jël na diw rek. Bu ko defee ma jaarati fi ma daan jaar. Ma def li ma daan def rek, la woon fa woon ñëwoon na woon. Maa la ko wax.
Ah waaye ñetti ñooñu nag per neexuñu dara.
Ah, Yàlla nañu fi dégg ba. Kii dëkk Pikine de dañuy wax ne kalkin kan la, kenn mënu koo daan. Technicien la, et cetera et cetera. Fa tabaarakallaahu ba li Yàlla def. Ba li Yàlla def. Mbir mu ne xamal bunt bi ngay jaar rek pour génn ca. Boo xamee bunt ba pour génn ca day yomb, waaye boo xamul bunt ba nag pour nga génn ca du yomb. Waaye mbir mu ci Modou jël danañ fexe ba xam bunt ba génn ca. Guddi yi ñu toll. Yàlla nañu Yàlla dimbal te déegi bañu fi. Xam nga wax ci lu amagut. Daanaka yàq ay wax la rek. Waaye daal képp ku Yàlla doog xam nga nag Modou bëgg bëreeg moom day fekk mu ne ci dogali Yàlla yi. Ku ci Yàlla dogal ne war ngaa bëreeg moom ba nga bëreeg moom, ah da nga xam ne lépp dëgg la. Insha Allah bu soobee Yàlla.
Damay jàng sa benn wax muy ba ren di déwén wala ba déegi bàyyi ñu fi. Sa wax la. Sedd na la ci benn plateau nga toog ñu invité Bou Siteu muy jooy ci wàllum tukki. Nga ne ko ba ren di déwén di nga tukki, di nga dawal ci oto yi. Waaw, te li nga waxoon Yàlla def na ko, Bou Siteu tukki na tey.
Ah, bi ma ko waxee dafa fogoon ne ñiy wax nii la. Xam nga man sama wax maam Thierno dafa mën a xumb ànd ak ambiance ndax ki ma yar la muy borom daara ji. Man Bou Siteu bi ma ko wax ba ren di déwén suba ci ren la bokk. Maam Thierno mën naa xëy suba soppeem woo ko ne ko maam Thierno yow laa jox oto bi. Bou Siteu am na ci oto yi tukki na. Kon wax ja jeexut. Yàlla nañ ko ñaan te liñ koy ñaan buñ ci sikki sàkk. Te man bu ma aal ñëwalee lu ma la wax dëgg la.
Mais gëm-gëm boobu nga amoon ci plateau bi nga xaaju wax ko loolu.
Barke njool Màkka am ci yaqiin ne lii ñu koy waxal ak li ñu gis ci Bou Siteu Yàlla dana ko defal sutura. Xam nga nit bu jógee ne dama bëgg ñaar, dama bëgg a teral sama baay, dama bëgg a teral sama yaay, waaye bu ma Yàlla mayee oto may dawal sama yaay toog nii sama baay toog nii, looloo ma yëngal. Ma ne ko insha Allah ñu ngi toog ca plateau wu DJ Yves sama xarit sama soppe. Ma ne ko insha Allah bu soobee Yàlla ba ren di diwén di nga dawal ci oto yi da nga tukki ci tukki yi. Foofa am na ñu woote na ko nangam danañ ko def, ñii ne may dagg bee ba ñii ne nangam. Bi dogal bi yegsee daa dem. Kon mbir yi nañ ko bàyyee Yàlla ndax mooy borom mbir yi. Faxalul li maa yurid. Yàlla li ko soob ak li nga namm fa maa shaa kaana wa maa lam yasa. Yàlla li ko soob rek lay def. Du def mukk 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 luy lu ñuy déngi déngi. Yàlla li ko soob lay def. Kon fa tabaarakallaahu tukki ma Yàlla neex rek lañ koy ñaanal.
Luy secret Sëñ Cissé luy secret?
ko waxee laa ko fàtte. Kurus. Du ma tooñ. Du ma wax lu ma leerut. Te bu ma tooñoo nit it mu ne maa ko tooñ. Am naa woyof gu toll ni ne la maam Thierno baal maaq maa la tooñ. Loola Yàlla defal na ma ko. Waaye daal Serigne Cissé sama sijaada bii bu ma defee li ma warloog borom bi yépp fi laay toog di bàkk Yàlla. Ndax sunu sëriñ Alaaji Malik nee na Yàlla boo koy ñaan dafa am noo war a mel. Géer ak géwél bu ñu jàkkaarloo, géwél bi lu mu xam ci lu baax dana ko wax géer bi ngir bëgg géwél géer bi bëgg. Alaaji Malik ne la boo jàkkaarloo Yàlla nee ko Yàlla habdun salilun faqirun, Yàlla ku ñàkk ngi taxaw ci sa porte bi, ku ñàkk ñàkk ngi taxaw ci sa porte bi. Waaye Yàlla habdun salilun faqirun xaasihun wajjulun su jaasuhen asifun, Yàlla yaay borom mbir yi, yàllaahu yàllaahu. Waaye ilayka madal yadda rajja am maxfiratin, waaye hablil muzahamatan, yàllaahu yàllaahu. Waaye tama wajal bahru bahru san bi yaasixati wa inna nii rabbi xiftul xarq yàllaahu. Alaaji Malik doomam ja Sëriñ Babacar Sy nee na nit day am fulla, am fayda, am personnalité, am dignité. Nee na nit boo taxawee ci buntam ne koŋ ubbiwul, koŋ Ubbiwul. Sëriñ Babacar nee na bu ñettee te ubbilu la, awal yoon. Sëriñ Babacar bind booba mu ngi woy ci benn xasida di ci woy Seexuna Tijaan, mu nga naan: azahu baydu ko xendal baabi yaqruhu walay sa yaxlamu ilaa anta man haaw. Kon nit ki da nga war a am fulla, am personnalité, am dignité, xam yow yaay kan, bul yeb kenn waaye bu la kenn yebit nag. Kon maam Thierno, lii la fa tabaarakallaahu. Ñu ngi am mbégte di am contentement ci sa caméraman Serigne Habib, xam contentement ci maam Thierno mi nga xam ni moo yor micro bi fa tabaarakallaahu. Waaye daal mbégte dong la ñu am ci sa jëmm ji.
Yàlla na Yàlla bëggoon, kontaan naa ci yow baax a baax.
Ñoo gën a bég ci yow, di am mbégte, di am contentement, di bég ci waa diaspora bi ak mboolem ku ñuy seetaan ñoom ñëpp, te naan leen wa axiru dahwana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum. Jërë ngeen def, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Am na solo Habib, merci beaucoup. Kon am mbégte kontaante bu baax a baax tey ci ki ñu seeti woon, muy suñ sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy, muy ko nga xamante ne bi macha Allah nitu xam-xam la, nit ku Yàlla baaxal la. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci li nga xamante ne mooy ci wàllum ñaan ak ci ki nga xamante ne mooy ci Modou Lo, digganteem ak Modou Lo, muy kàddu yi nga xam ne kàddu yu am solo la. Am mbégte rek ak kontaante ci képp ku ñu doon suivre rek ci li nga xamante mooy ci ETDR Média. Di leen wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, vidéo yi di ñëw en temps réel, ngeen di ko am saa su ne kon ni ngeen ko bëggee. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Habib.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.